Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Alpha Ba laa tudd, waaw.
Ñu ngi la fekk tey ci accident bi nga xam ne moo am fii ci diwaanu Kaffrine. Ñu fekk la ci centre de santé bi. Vraiment ñu ngi la fekk ci melokaan bu métti. Mu bëggoon xam tey lan nga ñàkk ci accident bi.
Damaa jàpp sama jabar ak sama doom. Ñoom laa ñàkk, sama jabar ak sama doom, waaw. Dañu jóge Dakar, Fass Mbao, démb si 10 heures ba ñëw xaar ba ñu yegg, ñu départ. Ñu ngi wootante téléphone ba 17, 18 heures mooy maa ngi wax ak moom. Mu ne ma, mu ne mu wax coupel, après naa la woowaat léegi. Ba coupé, maa yoon jóge liggéey fi may liggéey, maa yoon ñibbisi. Balaa may àgg sama kër, ñi nekk kii dugg ñoo ma woo, ñu ne ma oto biis bi def na accident. Mu ne naa woote foofu. Woote naa ba sonn, kenn jëlul. Ma woote, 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 après ma départ ñëw wóori hôpital Kaffrine, gisuma dara. Ñëw fii xool blessé yëpp, gisuma dara. Ñu wool ma photo yi, ba gis leen ñu dee, waaw. 8 mois la am ne mu ngi dem 9 mois. Jigéen moom laa tuddee sama yaay. Sama yaay mënu ko gis, waaw. Yow laa ñàkk, waaw. Waaw, tiim naa leen. Ah, melokaan bu doy waar, melokaan bu doy waar, melokaan bu ñaaw, rafetul dara. Bu metti metti. Waaw, maa ngi leen xaar, dama bëgg yóbbu leen, delloo leen Dakar Kër Mbay Fall. Waaw, loolu laa bëgg, waaw. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Si ma waxantee moom, dañuy waxtaan ba ne leen fan ngeen toll. Ñu ne ma ah, ñu ngi nii day di dem. Mu ne dafa tàng. Ma ne waaw, léegi bu guddee tuuti day sedd léegi, waaw, léegi ngeen àgg. Mu ne ma waaw, mu ne ma waaw, coupel, après naa la woowaat. Loolu la ñu mujjee wax, loolu la ñu mujjee wax. Looloo nekkul sama taw, kooku mooy sama ñaareel la, waaw, ñaari jabar la, sama ñaareel moom mooy doomam, kii la am doom, waaw.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ngir rek jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee saa su ne. Alors tey ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Koungheul, daal di ñëw ci centre de santé Mame Birane Diouf. Li ñu fi indi bokk ci accident bu métti bi nga xamante ni rek moom moo am ci bile diwaan. Li ci am nag, ñi ngay wax ne rek 15 doomi aadama daal di nañoo ñàkk seen bakkan, bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu indi ci centre de santé Mame Birane Diouf bi. Li waral nag ñu daal di fi teew ngir gën leen toppal ay xibaar, danañ dëgtal ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo ci jot am ay gaañu gaañ ñàkk itam, ñu daal di dem xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiitu hôpital bi ngir ñu defal ñu bilangu accident bi ci naka la toll. Waaye daal mbokk yi, lu ngeen ci mënti am, jàpp leen ni accident bi daal dinay métti ba fi métti waaye yam. Comme ni ñu ko mën a waxee rek, vraiment mënuñu sax def suñu liggéey normal ndax dañu dugg ci biir ànd ak naqar bu méttee méttee métti, ndax nag patient bi nga xam ne moom la ñu njëkk a taseel lañ ca jot a gis doy na waar. Wax ji du bëri, dañuy daal di dugg ànd ak yéen, bu ko defee ngeen découvrir ndondoo li nga xamante ni moom moo fi jot am, waaye tamit ngeen topp ñu, ñu gën leen a wax rek xibaar yi nga xamante ni moom lañ jot am file ci diwaan bu Koungheul. Ñu àndandoo daal di nag dem xool li xew ci biir hôpital bi. Pathé, sa son baax na.
Baax na, waaw.
Par rapport ak micro bi. Ayca papa ji, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant, di leen fay.
Tur bi naka la?
Boubacar Diallo wala Baba Galle Diallo.
Dakar la ñu jógee pour bi ñu déggee accident bi, dañoo jógee Dakar pour ñëw seet si ñi newoon ci oto bi, ñu xam ñi dund ak ñi blessé, ndax mënul ñàkk. Biñ ñëwee ba Kaffrine, fekk nañ fa quelques personnes, waaye moment boobu dafa fekke docteur yi nekk seen kaw, mënuñoon dugg. Biñ fa nekkee ba ay 2 heures, ñu xam ne mënuñu leen gis, ñu jógee foofu ñëw fii. Biñ fi ñëwee, fekk egsi nañ fii ay 3 heures du matin, ñu fekk fii waa personnel hôpital bi ak nguur gi, ñoom yëpp ñu ngi woon fii. Bi ñu duggee, wax dëgg Yàlla, def nañ li jullit mënal moromam, parce que jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla, bu baax a baax. Personnel hôpital bi ak ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, ndax nit mën nga koo taxawal ci li la Yàlla mën loo, mais li ci des Yàllaa ko yor. Bi ñu génnee, ñu dem xooli fale corps yi, 11 personnes ñoo fa nekkoon, ñoo xam ne ñooñ moom gaañu neen, wuy ji neen seen borom. Am na benn paa buñ ma ne woon mu ngi ci morgue bi, ke ci bloc bi, waaye kooku génnagul, xamaguñu ko. Ci loolu la ñu toll fi mu ne. Blessures yi nag, am naa yaakaar ne moom ñu ci gën a bari danañ mën a génn tey te duñu am kii quoi, benn jafe-jafe si noonu, waaw.
Ndax accident bi da nga ci am sët wala da nga ci am ay doom?
Accident bi dañu ci ay mbokk yu ñu jegeñaale, waaw. Waaw, loolu moo fa nekk. Ndax kee taxaw ni Alpha mi, doomam ak soxnaam ñoo fa gaañu. Ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Donc ñu ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexe ñu te xaar ji leen ci aljana yi gën a kaw yi. Loolu laa amoon li may wax ci yéen quoi, waaw.
D'accord. Alors ban heure ngeen yëg que ni accident bi am na fii ci Kaffrine?
Ñun yëg nañ accident bi ay boori 19 heures ci ngoon lañ yëg ni accident bi am na. Mais xam nga, pour nga jógee Dakar ñëw fii, su fekkente ne yoroo sa oto bopp, affaire bi du yomb. Il faut que nga lijjante oto pour nga mën a ñëw. Léegi bi ñu jógee foofu, dañoo lijjante ñaari oto, mooy bii ak beneen oto bee taxaw nii, ñu mën a ñëw pour fekk si assister affaire bi.
Ndax ñaar ñooñu rek nga am ci ñu ñàkk seen bakkan ci famille bi?
Ci li ma yëgagul pour le moment, ñaar ñooñ laa xam ne moom, ñooñ moom suma mbokk yu gën a jege lañ, ñoom ñàkk nañ seen bakkan.
Ci blessé yi da nga ci am ay mbokk aussi?
Ci blessé yi am na ay mbokk, jabar kii mu ngi fi, moom tam alhamdulilahi rabbil alamina. Xam naa ne rëkk-rëkk yi munul ñàkk. Su amee nag, sant Yàlla rek, ndax looloo ñu war. Waaw, loolu moo fa nekk. Waaye ñi fa nekk daal moom, alhamdulilahi rabbil alamin, blessure yi moom, alhamdulilahi rabbil alamin. Am naa yaakaar ne moom ñu bari danañ mën a génn ñibbi tey, bu ci Yàlla ànde.
Am nga yaakaar aussi sa mbokk yi ci ñàkk seen bakkan, corps bi mën ngeen ko jot tey?
Loolu moom munaguma wax corps gi danañ ko jot tey, ndax affaire accident dafa xaw a doy waar. Ndax bu fekkente ne gouvernement, waa hôpital dañoo war a def seen warugal ba pare, su fekkente ne teel na pare tey, ñu récupérer ko. Bu ko munut, ñu xam ne du mën a pare tey, waaw.
D'accord. Alors ban message ngay lancer ci li ni mel? Parce que vraiment ñi ngi nemmeeku que ni accident yi dafa bari lool ci kaw tali yi, rawatina ñi ci ñàkk seen bakkan, parce que ñu ngi ñuy wax ci centre de santé bi 15 personnes ñu si ñàkk seen bakkan.
Dégg naa 15 personnes, waaye man li ma jot a gis mooy 11 yi ma la wax ak paa boobu mooy 12. Li ma mën a wax mooy état bi nañ jàppale nit ñi, chauffeur yi itam ñu jàppale nit ñi ak transporteurs yi, ndax oto da nga tolloo foo xam ne moomoo ko, ndax am na vitesse yoo xam ne boo ko yoree itam da nga dema dem ba tolloo xam ne même boo ko buggee freiner mu taxaw sur place, doo ko mën. Te machine la, neexut a téye. Dañuy ñaan chauffeur yi ak transporteur yi nañ jàpp, ñu gën a jàppalante nit ñi ci transport yi, ñu seet ci fànn doxin giñ ko war a doxalee, ñoo xam ne xëy na du, waxuma la du am, waaye nag non, non, kooku moom dana koy téléphoné, xaar ba pare. Wala woon toon ne loolu laa amoon lu may wax ci loolu.